Papa Ngagne Ndiaye.
Niñ ko waxee, mbokk yi, ci boppu xibaar yi, mu aju ci làquk sëriñ xalif général bu Medina Baye. Loolu nag ni ki démb la. Tey ji rajo Futurs Médias demal nañu leen foofe ca Kaolack, fekki fa suñu naataango ba ñu fa teewal di Aminata Goudiaby. Aminata, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne Ndiaye.
Aminata, mu mel ni yaa ngi Kaolack. Ñi nga xam ni ñooy askanu Medina Baye yëpp ak Kaolack, fi mu nekk nii ñi ngi ci naqar ak tiis gannaaw bi nga xamee ni xalif général bu Medina Baye làqu na. Lan nga ñu ci mën a wax ci xibaar?
Ni nga ko waxee noonu la, Papa Ngagne. Fi mu ne sax ñu ngi ci ëttu juma ju mag ji nga xam ne moom moo nekk ci Medina Baye. Fi mu ne nag taalibe yi tàmbale nañ di jóge fu nekk di ñëw, gannaaw ba nga xamee ni dañu dégg nouvelle bi nga xam ne moom moo naqari. Ñu wax ne rek fi mu ne foo toll yaa ngi dégg jàngi alxuraan yi. Nit ñi fi mu ne nii nag seen ay xol dara neexu ci, muy feeñ ci seen ay kanam, ndaxte ne ñu ki ñu ñàkk nit ku mag la woon, ku leen amaloon njëriñ. Cheikh Ahmed Tidiane Niass, Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass mi nga xam ne nag moom moo nekkoon ñeenteelu xalif bu Baye Niass, moom nit la koo xam ni bu ñu sukkandikoo ci taalibe yi nee ñu ku ubbeeku la woon, tey itam ku ko soxla woon da nga koy gis. Nee ñu bi muy gën a nekk ndaw nag moom moo nekkoon bras droit wu ki nga xam ni moom mooy wajuram di Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Ñoom nag nee ñu daan na ko yónni fu nekk ci Afrique, rawatina ci réew yi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci ay guerre. Daan na lijjanti itam crise yu bëri yoo xam ni moom moo doon am ci réew yooyu ci bi muy gën a nekk ndaw. Moom moomay nag di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass nekkoon na koo xam ni daan na wax ay langues yu bëri, mu bokk ci français, anglais, haoussa, arabe ak yeneen i xeetu langue yoo xam ni dañ koy wax ci yeneen réew yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci sous région bi. Moom mi nag nee ñu daan na def lu bëri ci social, ndaxte tabax na ay poste de santé yu bëri, tabax itam ay école franco arabe ak itam ay juma yu bëree bëri. Moom mi nag moom xalif la depuis 2011 ba léegi. Mi ngi juddoo ci Kossy, nekkee ci juróom-ñett, nekkee ci boo génnee Kaolack, diggam ak Kaolack yam ci 8 kilomètre, foofu la juddoo. Ay atam toll na ci 88 at. Moom nag nee ñu baykat la woon itam bu mag. Nee ñu nag àllarba ci ngoon lañ ko fas yéenee jébal boroomam ci wetu ki nga xam ne moom mooy wayjuram di Cheikh Ibrahima, di Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Nee ñu nag néewam fi mu ne mi ngi ci morgue bi nga xam ne moom moo nekkee ci grande mosquée bu Medina Baye. Papa Ngagne, fi mu ne nag loolu mooy xibaar yi nga xam ni moom la ñu amagum.
Jërëjëf Aminata Goudiaby, dinañ ci dellusiwaat ndax dégg nañu ne àllarba lañ ko fas yéene jébal boromam. Dinañu toppaat loolu aju ci làquk Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass. Ki ko wutu nag di Cheikh Mahi Niass, doon moom itam xalif Medina Baye gannaaw bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass làqo. Ci nataalam mën nañoo jàpp ni moom moo jiite woon institut bu islamique El Hadji Abdoulaye Niass, doonoon itam doonoon bërëb boo xam ne ay kàngam yu bari génn nañ foofe. Dañuy ànd ci nataal bi ak Ibrahima Diame.
Ak RFM.
Ibrahima Diame jàppandiwul, kon dinañu ci dellusiwaat ci ki nga xam ni mooy Cheikh Mahi Niass mi wuutu Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass mi nekkoon xalifa Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Ñu dem kon ca ñu dellusiwaat fii ci Ndakaaru, wax ci làquk kii di Mansour Kama mi jiite woon CNES. CNES nag kuréel la woon gu ëmb ñi nga xam ni ay njaatige lañ ci réew mi di liggéeyloo ay nit. Moom Mansour Kama moom nag ñàkk bakkanam ni ki démb. L'hôpital principal lañ doon nangoo ab néewam. Daanaka seede yëpp benn la: nit ku baax la woon, nit ku doon dajale la, nit la ku amaloon askan wi njëriñ. Amadou Sabar Ba lañ ci àndal.
Ñoom ñëpp teewoon nañ fii ci morgue hôpital principal bu Ndakaaru ngir amal ay seede ci ki nga xam ne moo fi jógee. Mu doon ko ñu ràññee ci li nga xam ne mooy patronat bi, secteur privé bi. Am sax ñu jàpp ne moom mooy capitaine de l'industrie sénégalaise. Mansour Kama nekkoon nit ku dëggu te liggéey lu bari ci secteur bi nga xam ne mooy wàllum ndox. Loolee mooy ay seede yu Charles Faye yëkkati, nekk directeur général bu SONES.
Ku ñu xamoon la, ku ñu ràññee woon la si gëm-gëmam, si pas-pasam, si tamit lépp loo xam ni mënoon na jëmale réewam si kanam. Li ñu jàppoon mooy que tamit ni nit la koo xam ni alhamdulilah si dundam amaloon na njëriñ lool askan wi, amal ko secteur ndox, amal ko aussi sa Sénégal.
Mansour Kama ñëpp xamoon nañ ko ci pas-pasam, ci dëggoom, nangoo woon liggéey, nekkoon tamit conseiller bu baax.
Bu ñu sukkandikoo ci Yoro Dé, nekkoon fi ministre du travail ci jamonoy Abdoulaye Wade.
Mansour ku bugg réewam la. Mansour ku bugg entreprise sénégalaise la. Mansour ku buggoon entreprise sénégalaise développé wu. Mansour xamoon lan moo doon wareefu liggéeykat bi ci biir entreprise bi ak wareef entreprise bi ci liggéeykat bi. Moo taxoon bi ma nekkee ministre du travail, dama ko doon déglu, sama conseiller la woon, mu ma doon xelal ci lu bëri, mu dimbale ma ba moom ak ñeneen ñu jot a mën a promouvoir dialogue social ci biir Sénégal, surtout ci entreprise sénégalaise yi.
Mansour Kama ñu koy denc ci armeelu Yoff yi.
Ci armeelu Yoff la ñu koy denc, ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana. Waaye nag ba ñuy nangu néewam foofa ca l'hôpital principal, mi ngi am ci teewaayu xalif général Kuli Tidiane di Serigne Babacar Sy Mansour. Moom nag masque ba mu taxoon tax na ba ñi di gendarme yi xàmmewuñu ko. Ber ga ñu ko ber nag indi woon na fa coow, ku nekk wax ni na ngir mu jéggal leen ba mën a dikkaat ci ñi dikk toog fi nga xam ne moom mooy place am. Waaye li mu leen xamal nag mooy place boobu ñu ko teg place am la, ndax nit ñi ñoom ñëpp ñoo yem, xàjji amul, amul xàjji amul seen. Daanaka loolu la wax moom xalif général Kuli Tidiane. Dañuy dellu ca Kaolack, kon mu mel ni jàppandiwul foofa ca Kaolack ak Ibrahima Diamé, dinañ ci dellusiwaat. Ñu dikk fii ci Ndakaaru ak nërmel gi ñu nërmel marché Sandaga. Loolu nag ni ki démb lañ ko tàmbali, kilifa yi nañ ko waxee woon noonu lañ ko defee. Daanaka 2 fan lañ mayoon àpp ñi di commerçant ya fa nekk gannaaw Tabaski. Daanaka nag loolu am na ba lu bari ca taax ma wër Sandaga daanaka nërmel nañu ko. Mu nekk nag ngëneel ci ñenn ñi, muy ñiy portaat ferraille bi ak ña dëkk ca pegg ba. Ñoom kontaan nañu ndax jàpp nañu dinañ gisaat seen Sandaga bu njëkk ba. Reportage Salimata Aw.
Ñi di wut feeraay, ñoom ñooñee rek ñoo nekk fii ci marché Sandaga di wut ay weñ yu ñu yóbbu. Loole moo des ci cantine yi nga xamante ni moom la ñu jële foofu. Alioune Dial Ndoye di romb daldi ni kontaan na bu baax si xar kanam bu yees bu marché bi.
Sant Yàlla rek, xam ne lii yàggoon nañ ko war a def avant situation bi yegg si fii. Mais nag nit ki habituellement réforme, les gens sont un peu réfractaires, mais bu ñu demee ba affaire liggéey bi pare ba ñu gis seen njëriñ, dinañ fàttali yëpp. Quoi qu'il fallait que ñu jaar si ba xam. Bon, il y a un peu de nostalgie, mais quand même la vie évolue et puis il faut que ñu adapté wu quand même. Non, xarkam bi mooy que bâtiment principal bi ñu maintenir que à l'identique avec certes quelques aménagements, mais tout ce qui est tour nag ñu adapté que à la réalité moderne ba xam ne liggéey si biir.
Pape dëkkee ci wet gi yore kaasu kafeem di ñu xamal ni ay at a ngi nii doxantu bi muy def ñemewu ko woon.
Toj bi, message bi waaw, neex na ma trop parce que lii baax na si quoi, parce que ñun ñu fi dëkk doo doon am temps doxantu sax, doo am temps kii da ngay kii ak bus yeeg yooyu da xëccantoog yoon bi quoi. Loolu moo tax loolu daal vraiment vraiment nice na quoi. Waaw, bu ñu ko defaraatee dina rafet parce que dañu may mu mën a profité ñun ñu dëkk fii da mën a génn da xool affaire yi.
Abibu moom nee na defaraat bi bañu ko, wante rek li muy bañ ñu jël yëf yi rax ci politique.
Mais c'est-à-dire dossier bi politique da cee rax de trop. Ay politiciens la, mais Macky na jël dossier bi en main, liggéeyal boppam liggéey bi. Ñii ay gor lañu, amul état lu mu leen mës a defal. Te bu weer dee ñu fay seen i patente ak seen i juuti. Bon nag li nga xam ne moo fi am mooy nañ ko defaraat, delloo leen ko te bon cee rax wax raxi politique.
Marché Sandaga, ñu bëri buñ fa ñëwee duñ ko xàmmee. Commerçant yi di wéy di dajale seen ay bagages ngir dem. Ñenn ñoo xamante ni dañoo ñëw rekk di kumpa si yor seeni téléphone di filmer ak photo.
Dañuy des ba tey ca Sandaga ndax préfet bu Ndakaaru di Jibi Diallo, li mu xam ne moom mooy dafay wéy liggéey ba ñu fay def ngir toj marché ba dafay wéy. Tey jii lañ koy tàmbali ci waxtu tàkkusaan. Dañu doon bañ nag wéyal ko ci suba si mu jur fa ay embouteillage, moo tax ñu dakkandali ko. Waaye tey jii bu tàkkusaanu suuf jotee dinañu yeggale toj ba foofa. Jibi Diallo dañ koy déglu ci micro Salimata Aw.
Démb lañ ko tàmbali. Ci ministre Abdou Karim Fofana nekkoon foofu. Ensuite maire Alioune Ndoye ak maire Soham Wardini, préfet ak man mi ak ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi. Fexe nañ ba démb démolir nañ l'essentiel ci cantine yi nga xamante ne ñoo nekkoon sur la voie publique autour du marché, du bâtiment du marché Sandaga. Loolu tamit bi mu paree démb, fexe nañ tamit ba libéré axe bi, maanaam avenue Lamine Gueye bi ak yeneen voies yi nga xamante ne maanaam ñoom ñooy débouché ci marché bi yëpp. Fexe nañ ba libéré leen. Loolu pour permettre circulation bi mu mën a dem normalement, permettre bañ a tamit bloqué dëkk bi, parce que tamit bañ a andi ay perturbations ci service bi. Parce que Plateau, xam nga ne dafa nekk commune boo xamante ne bi tey service état bi yëpp boo seetee presque fii lañ nekk. Loolu yëpp aussi buñ ko tenir en compte, dinañ mën a permettre population yi ak riverains yi ak ñi fa nekk di liggéey ñu mën a vaquer à leur préoccupation correctement. Te bu ñu wàccee 16 heures, 16 heures 30, 17 heures, Incha Allah ñun ñu ku ñëwaat continuer waat liggéey bi ba ci guddi gi pour ñu dindi lépp loo xamante ne maanaam dañ ko dindi woon démb, muy gravat, muy ordure ak yooyu, pour ñu yóbbu ko ba mu des bâtiment bi kese. Ensuite ñu procéder donc à la démolition bâtiment central bi. Donc moom la ñuy mujjee te lépp li ko waroon démb daaneel nañ ko, mais tey dañ koy continuer waat ba setantal ko ba mu set, dindi ko ba mu dindi mbalit ba mu set, pour en tout cas fexe ba en tout cas lépp li nga xamante ne maanaam dafa aju woon ci occupation boobu sur la voie publique mu deñ.
Architecte bi di Mamadou Berté moom jàpp na ni nag bâtiment central boobu sous préfet bi wax ni dañu koy toj, moom ne gisul lu jar ñu di ko fi di ko toj, ndax jàpp na ni moom expert consultant international bi xam-xamam màcc ci wàllu site yooyu nga xam ni dañ leen war a jëmmal ci biir réew. Mu gis nag ni Sandaga ca la bokk, te bâtiment boobu am na lu muy tekki tey ci Ndakaaru, rawatina ci Sénégal. Kon ba ko fa dafa doon lu gën. Mamadou Berté, dañuy déglu ay kàddoom, El Hadj Ndiogou Diène moo ko indi.
Ñu war a dogal loolu, waxtaan nañu ak ñoom, wan leen ne lii ñu nar a def jaarul yoon, amul benn mbir buy tax ñu mën ko teg wan nit ñi lii moo tax ñu toj ko. Dara du ci dëgëraayam, du ci njëg li dafay yàq taaru dëkk bi, du ci dara. Au contraire, bâtiment bi bâtiment bu taare la, macha Allah, ñëpp d'accord nañ ci. Bâtiment bu dëgër la, dara jotu ko. Am na dëgg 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 la nag, bon, ak yu demee noonu, am na partie yoo xam ne laaj nañu defaraat leen, mais loolu ça se fait partout partout dans le monde bu bâtiment amee problème mi ne noonu. Masse nag bâtiment classé, parce que bâtiment historique classé. Li tax ñu classé ko, loolu mu ngi fi ba tey, kenn déclassé wu ko, ñu boo ko démolir, c'est un délit d'abord. Loolu rek déjà c'est un délit. Ensuite il faut avoir un permis de démolir, amuñu ko. Ngir Yàlla, expertise am na ci réew mi. Bu fekkee ne ñoom tële nañu, nañu woote ñëw jàppale leen def ko. Mais liñ nar a def du dëgg, du yoon, te danañ ko fu ñu ko war a waxee nag. Bu dee loolu lañ bëgg, nañ ci dem. Ñun wax nag, wax nag dafa jot ñu xam ne yenn décisions yi du politique moo koy lal. Xam-xam bu dëgër ngay teg mu defee noonu. Boo juumee, ñu ne lu juum nga, xëy te nga dellu si ginnaaw. Ñoom moomuñu ko, du seen moomeel, réew mee ko moom. Ngir Yàlla ñu xam loolu, ñoo ko bokk. Mbir mi du question lii moom a soob, lii moom a neex, du loolu. Lu ànd ak xel, lu jaar yoon la ñu wax. Li ñu nar a def, xel nanguwu ko, xol nanguwu ko. C'est ça le fond du problème.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Askan wa dëkkee ca Mboro, ñoom nag ñàkkum ndox moom moo leen gaar, ba tax na société ba fa nekk di Aquatech lañ bëgg ñu teggil leen ko fa. Ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu gaawee leen ci. Cheikh Anta Diop.
Ñàkkam ndox bu tar moo am ci dëkk bi di Mboro, di ab commune nekk ci département bu Tivaouane. Mbir mi nag ëlëm na leen lool, rawatina jamonoy mbas bi ñu nekk. Cheikh Ahmed Tidiane Sall moom moo yor kàddu askanu Mboro.
Problème bu yéeme la, parce que at yee ci gannaaw ñu ngi doon xeex pour am forage. Léegi forage bi taxaw na, waaye li ñu jànkonteel actuellement mooy adduction ndox. Quartier yu bëri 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 amul ndox, même quartier yi daan am ndox avant, comme ay Gunaas, ay quartier yu nekk ci wetu ay HLM ak wetu marché bi, ñoom dañ daan am ndox boo ko Asufor daan gérer. Mais actuellement nii avec Aquatech, franchement nit ñi dañu sonn, surtout pandémie mbas. Dañ lay laaj pour nga raxas say loxo ak yooyu noonu, dafay poser problème. Gouvernement bi war nañ ñu dimbale, parce que tamit mënoo nekk ci dëkk boo xam ne da ngay naviguer ci internet ba pare te doo am ndox. Ñàkkum ndox moom vraiment c'est nekk loo xam ne dafa élémentaire.
Mboro li muy yaatu yépp, nee nañ benn forage rek la am, daanaka lu toll ci 50 dëkk ak lu teg lay nandal. Waaye nag jamono yi nee nañ forage bi attanatul joxe ndox.
Ay Aquatech moom du solution. Dañu war a taxaw pour jële leen fi, parce que tamit comme ay tubaab yu jóge seen réew la, bu fekkee mën na noo dimbale ba ñu ñuy am ndox wa xayrul, buñ ko am, buñ ko mënul nag, vraiment ñuy laaj autorité yi ñu fexe def tout pour jële leen entreprise. Bu fekkee respecté wu cahier de charge yi, mu daal dem yoonam. Non seulement dafa war a dem, mais dafa war a ay dommage, loolu moo jaadu.
Di ay jafe-jafe ndox yu tar yu am fii ci diwaanu Mboro, ba tax na mag ñeek ndaw ñi jaaxle nañu lool. Nee nañ fan yi di ñëw daañu amal doxub ñaxtu bu mag fii ci diwaanu Mboro. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, dañu dellu soit fii ci Ndakaaru, wax ci cadre unitaire, muy kuréel gi ëmb syndicat yi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram. Ñoom ci doxub ñaxtu la ñu jëm. Loolu nag nas nañu ko ni ki ëllëg. Buñ ci jógee nag, fas yéene nañu amal 2 fani grève. Ñun mbokki Cheikh Seck yi, li ñu bëgg moom mooy la nga xam ni moom la ñu digaale woon ak nguur gi ñu def ko. Bokk na ci seen ay morom, seen ay naataango yoo xam ni dañ leen a xañ seen àq ak seen yelleef, te loolu du dëgg. Ñu déglu ci Kumba Sanjaan Fay.
Ñetteelu plan d'action bu ñu nam ma tàmbali ci talaata 4 fan ci weeru ut gi, cadre unitaire bu ëmb mboolem syndicat yu yëngu ci wàllub santé ngir ab justice sociale nam ma amal doxub ñaxtu dale ko ci ENDS jëm ci màkkaanub jëwriñ gi ñu dénk wàllub wér gu yaram, wante duñu fa yem, daañu amal ab grève ca ëllëg sa. Cheikh Seck mooy seen coordonnateur.
Bu 9h jotee, ENDSS la ñuy quitté dem ba ministère de la Santé. En même temps aussi, talaate bi ak àllarba yëpp, muy le 4 ak le 5 yëpp, dañuy def grève générale ci Sénégal yëpp, du rek Dakar, mais ci depuis poste de santé yi nekk ci région yi gën a reculé ci Sénégal jëm ba ci biir Dakar. Bi Dakar nag, bu ñuy wax hôpitaux yi ñoo tax ñuy wax, maanaam fépp fi nga xam ne tey jii activité doon na fa am, muy ci biir bloc opératoire yi, mu ci service de soins yi, nga xam ni tey jii programme opératoire yëpp pratiquement dinañ ko annuler. Lu jëm ci mbirum yeneen services yi, que ça soit même dialysé yi, lu weesu urgence yi aussi duñ ko jël. Ci biir laboratoire yi nga xam ne mooy permettre aussi nit ñi am certitude de diagnostic aussi, ça sera la même chose. Loolu aussi mooy am ci service de rééducation yi ak fépp foo xam ne tey jii ci ay poste de santé la yi nekk ci biir région de Dakar ak ci territoire national.
La ñu bëgg joxoon ko kilifa yi ba léegi nii lañ leen mënta jox, donte Covid 19 baa ngi wéy di def ay loraange, wante xaar bi mel ni lu yàgg lool, di kàddub syndicaliste yi.
Ñu ci bëri tey jàng nañ ci yenn corps yu bëri yoo xam ne tey jii ku ci nekk am nga sa diplôme, diplôme yoo xam ne tey jii ba ci ay troisième cycle, mooy ay diplôme yoo xam ni boo demee ci Afrique de l'Ouest, nga dem ci Europe, nga dem États-Unis, partout ay diplômes yu ñu reconnaître. Sénégal sax reconnaître nañ ko, ba sax décret yi nga xam ni moom la waroon créer corps yi sax teg nañ ko bu ngi ci biir fonction publique. Di des rek depuis 2009 ba tey ñu ne ñooñu nañ leen ci dugal, ñu bañ ñu dugal leen ci. Te ña koy def mooy ñi nga xam ne tey jii duñu ay agent de santé, duñu ay médecin, duñu ay infirmier, duñu ay sage-femme, ay ñoo xam ni yuuxu rek ak politique moo tax ñu indi leen fi.
Dàq ñu amal yeneen jéego ngir kilifa yi ngànk wàllu wér-gu-yaram daal di indi ay saafara ci yooyu la jafe-jafe, ak lu leen ci mën a fekk, dañoo fas yéene dogu dem ba jeex.
Dañu ciy des ba tey ndax ministère de la Santé, ci turu ki ñu dénk seen ressources humaines di Soukandela Diouf, indi na ci ay leeral ci grève boobu nga xam ni cadre unitaire bi namm nañu ko gën a ëllëg ak jàmm. Li mu xam ne nag mooy daje woon nañu ci seen biir di waxtaan, te waxtaan wi jeexul, kon mënoon nañoo xaarandi. Ñu déglu ay kàddoom, Kumba Sanjaan Fay moo ko indi.
Taxawaayu ministère bi moom mos soppeeku, maanaam mooy saa yu partenaires yi taxawee ne dana am lu leen naxari, ñun dañ leen di woo, waxtaan ak ñoom ba nga xam ne lépp loo xam ne seen jàmbat la woon, li nga xam ne ñun mën nañ koo saafara léegi, ñu saafara ko. Ñu mën ko saafara léegi nag, ñu xool ñan ñoo ko war a saafara, ñu wax ak ñooñu. Mooy sectoriel yi. Ñoom waxoon nañu bu yàgg ne dañuy def marche, après ñu def benn grève, mais loolu it ba ñu ko waxee, ñun lañ leen daal di woo si saa bi, waxtaan ak ñoom, xool seeni mébét li nga xam ne war nañ ko yëgal kilifa gi, ñu yëgal ko ko. Waaye jàpp naa ne lu ci bëri si loo xam ne ñoom doon nañ ko jàmbat, ñun gisoon nañ ci ay buntu ba comment proposé woon nañ leen ko. Kon xëy na ñoom dañuy suivre rek seen plan d'action, mais jàppoon naa ne xëy na mënoon nañoo ñàkk yegg ko.
Ñu des ci wàllu kër docteur ak paj mi, rawatina mbas mi. Bilangu tey bi nag dañ ci ànd ak docteur Mamadou Ndiaye.
Ci 946 test yi ñu jot a def, 42 ñoo ci positif. Ci ñi positif, am nañ ci 36 cas contact, mooy ñi jëlee feebar bi ci nga xam ne dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 6 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll. Ci ñooñu nag, Almadi am na ci benn, Géejawaay benn, Kolda am benn, Mariste am benn, Mbacké am benn, Ziguinchor am na ci benn. 63 si ñi ñu entré woon hôpital wér nañ ba bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 37 ci maladie yi ñu ngi ci service de réanimation. Ñaar ñàkk nañ seen bakkan ci bésu démb dibéer 2 fan ci weeru ut biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 10,386 cas positif. Ci ñooñu, 6,901 wér nañ si, 211 ñàkk nañ seen bakkan. Mu des 3,273 ci loxo docteur yi.
RFM bitim réew.
Xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop, ma dellu nuyu la. Dañ koy tàmbalee ca Mali. Mu mel nag kaaraange gi di armée ba, ñoom ñi ngi wéy di loru ci jàmmarloo yi.
Juróomi soldat ñoo ñàkk seeni bakkan, juróom yeneen jële ci ay gaañu gaañu. Cong bi waral lu ni mel nag mu ngi amee ca région bu Ségou, soriantoog frontière beeg Mauritanie lu toll ci 500 kilomètres. Ay oto itam yàqu nañ. Loolee la l'armée bi xamle ne mbir mi mu ngi amee diggante Goma Koura ak Diomali. Benn mission force armée yi ñoom daal ñoom la ay terroriste song ca jamono jooju aussi. Benn camp bi nekk ca Goma Koura ñu songoon ko ci côté ñi def lu ni mel nag xamle guñu bilan bi. L'armée bi yokk ci ne am na ab renfort bañ fa yóbbu, te ba jamono ji ñu ngi xool ndax amul ñeneen ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seeni bakkan. Ca Cameroun moom, benn attaque moo def ba 18 nit ñàkk seeni bakkan, am ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ngi ca jëlee ay gaañu gaañu. Loolee ngi amee ci ab camp réfugié ca dëkk bi ñu du tuppee Getchewe, ca sori te soriantewul trop ak Nigéria. RFI xamal ñu ne kilifa yi gox ba ñoom daal ñi ñu njort ne ñoo def lu ni mel mooy ay terroristes yi Boko Haram yi jógee ca Nigéria. Mbir mi nag mu ngi am guddig samedi jëm dimanche. Ñi ñu faat nag, jamono jiñ leen di faat daa fekk ne, Papa Ngagne, ñu ngi nelaw.
Ca Burkina Faso la ñu jëm. Ki nga xam ne moo amee woon kàdduk Balai citoyen, di avocat Guy Hervé Kam, moom nag taxawal na mouvement politique bu boppam.
Mouvement politique boobee mu ngi tudd Sans servir et non se servir. Ñi taxawal mouvement boobee te moom Guy Hervé Kam bokk ca, nee na li ko waral moo di namm teefuk doomu Burkina ngir coppite am ca réew ma, ndax dañoo nemmeeku ab lajj ci politique yëg yi nga xamante ne ñu ngi ko fay tegani. Maître Guy Hervé Kam mooy coordonnateur national bu mouvement politique boobee. Jokkoo nañu ak moom ca Ouagadougou.
Dans notre pays, comme dans beaucoup de pays, il y a une classe de
Suñu réew ak réew yu bëri yu mel noonu fii ci Afrique, dañoo nemmeeku ne ñi nga xam ne ñooy politiciens yi dañ koo def métier, ba ñi nga xam ne ñooy acteur société civile yi ak monde rural bi dañuy tax rek ba duñu mën a dugg ci li nga xam ne mooy politique, maanaam duñ ci am benn engagement. Moo tax ñun, gannaaw ba ñu amalee ay xalaat yu bëri, nemmeeku lu ni mel, maanaam acteur société civile yi ak waa àll bi, politiciens yu bëri dañ leen di utiliser. Moo tax ñun ñu bëgg a amal ay coppite ba nga xam ne lii di engagement bi dina gën a bëri fii ci Burkina Faso, ndax askanu Burkina Faso dañoo mérité loolu, maanaam ñu ñaax leen ñu gën a dugal seeni yoxo ci lii di politique. Moo waral rek ñu fas yéene amal ay renouvellement ci anam yi nga xamee ne moom la ñuy defee politique.
Ndax loolu day wane ne seeni mouvement dana am candidat ci élection présidentielle bi ñu dëgmal?
Notre mouvement présentera.
Suñu mouvement dina présenter ay candidats ci li nga xam ne mooy élection couplée yi 2020 yi, maanaam législatif ak présidentiel. Li ñu ci jublu nag mooy gën a dëgëral li nga xam ne mooy système politique bi, te loolee faw ñu dooree ko ci ndorteel li, maanaam ci suuf, gën a liggéey ci li nga xam ne mooy élection communale yi ba mën a am li nga xam ne mooy ay conseillers, ay députés, ay maire. Bu loolu weesoo nag, ñu xalaata yéeg ci kaw, ndax kuy tabax waroo door ci li nga xam ne mooy toiture bi, maanaam di zinc. Ñun nag ci suuf lañ bëgg a doore ngir jëm ca kaw.
De la maison par la toiture.
Waaw, ab candidat wo bi jógee ci mouvement bi comme yow ci sa wàllu bopp.
Loolee nag suñu mouvement dina ci àddu bu waxtu wa jotee.
Élection présidentielle ba ca Burkina ñu ngi ko namm def 22 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Ca Côte d'Ivoire moom, Pascal Affi N'Guessan moom xamle na ni candidat la ci élection présidentielle bu octobre gi ñu dëgmal. Ki fi nekkoon chef gouvernement bu Laurent Gbagbo, jege woon ko lool diggante 2000 ak 2003, démb samedi la ko xamle ci ab congrès bi nga xamante ne branche bu FPI bi nga xamante ne moom lay jiite moo ko xameloon. Affi N'Guessan moom moo ci élection présidentielle gi ñu weesu ci atub 2015, moom moo nekkoon ci ñaareelu place ba. 100 boo jël amoon na lu toll ci 9 xob. Ca Guinée moom, Guinée Sékou Touré, Ousmane Kaba moom itam nee na candidat la ci élection présidentielle gi fas yéene am weeru décembre gi ñu dëgmal. Nekkoon ay jamono ministre, mujjee dugg ci kuje ga. Samedi la ko xamle ci kanamu lu toll ci 200 délégué yu partem bi di PADES, Parti des démocrates pour l'espoir, ñi daje woon fële ca Conakry. Ousmane Kaba dañ ko dàqoon ci RPG, parti bu Alpha Condé, gannaaw bi mu yëkkee ay kaddu ne am na ci li nga xamante ne d'accordu ca ak njiitu réew ma di Alpha Condé. Jeexalee ak Niger mi màggal tey 60 atam bi mu amee indépendance. Waa Niger ñu ngi jot seeni indépendance 3 fan ci weeru août atub 1960.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. Mu aju woon ci xibaar yi bitim réew, ñu dikk dal ci xibaar yi tàggat yaram, fas yéene ci ànd ak Soxna Soda Thiam.
Ñu dooree ko wàllum Ligue des champions gi nga xamante ni ñi ngi ko fas yéene amal 12 jàpp 23 ci weeru ut gi ca Lisbonne. Ca noonee nag, UEFA moom daal dinay jël ay matukaayam ngir daal di aar ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a participer, waaye itam membre yi nga xamante ni ñoom ñoo war a amal organisation tournoi googule. Instance européenne bi nag yónnee woon na ab bataaxal club yépp ca nañuy doxalee ci lu ñeel protocole sanitaire bi. Loolee nag di ay dogal yoo xamante ni dañ koo tëral ngir mas mi bañ leen a laala. Ba tey ci lu soxal wàllum Ligue des champions, Barça mi nga xamante ni nag dafa fas yéene dalal Naples ngir wut ticket gu koy yóbbu mu dem ca quart de finale Ligue des champions. Quotidien sportif ya nekk ca dëkk ba nag, ñoom tàmbali nañoo wax ci 11 de départ Barça googule. La ca gën a fës nag bokk na ci Antoine Griezmann mi nga xamante ni dafa jóge ci ab gaañu gaañu, ndax dina bokk ci 11 de départ yi, waaw am déet? Quotidien bi di Mundo Deportivo moom nag gis na ni que ni français yi dina bokk ci 11 de départ yi. Waaye nag beneen quotidien sportif bu catalan bi di Sport, moom la mu gis moom moo di Antoine Griezmann ab remplaçant la nar a doon. Milieu offensif bu Chelsea bi di Christian Pulisic bi nga xam ne dafa amee woon ab gaañu gaañu ca final FA Cup bi, boo deful ndànk nag niki samedi dina teew seen digganteeg Bayern Munich ñeel huitième de finale retour bu Ligue des champions. Ca Angleterre, fédération anglaise daal dinay génne ab document goo xamante ni daf koo daal di jagleel arbitre ngir règle yi nga xamante ni moom nañu war a respecté ci jamonoy mbas mi ñu nekk. Ci biir document gi nag, lañ cay wax moom moo di ab joueur gu ci sëqat te tay ko ci kaw adversaire am wala sax ci ab officiel, loolee ab avertissement la wala sax ab carton rouge. Document bi itam xamal na arbitre yi il faut que ñu ñaax joueur yi ngir ñu bañ di tufli itam ci suuf. Côté Espagne, ci wàllum transfert, ñu ablaloon ko nag Celta Vigo depuis weeru janvier, Jeison Murillo moom nag seddal na xolu club espagnol boobee. Loolu nag moom moo tax Celta Vigo di def kem kattanam ngir daal di jënd définitivement défenseur international colombien boobee nga xam ne ay atam mi ngi toll ci 28 te mu nekkoon ci contrat ba atum 2023 ak Sampdoria Gênes. Ci Italie, gardien bu Hellas Vérone di Marco Silvestri moom nag daal dinay prolonger contrat wam ba atum 2022, niki tey ji la ko daal di xamle. Cagliari nag moom it daal dinay tabb entraîneur gu yees niki altine ji. Ka nar a toog ci banc Cagliari boobee nag moom moo di Eusebio Di Francesco mi nga xamante ni amul woon club depuis ba ko Sampdoria Gênes daal di tekkee woon ndombal tànkam depuis weeru octobre gi ñu weesu. Moom nag dina nekk ci club googee ba atum 2022. Ci France, am na ñeenti joueurs yu Montpellier yoo xamante ni nag dañoo amee jàngoro gi di coronavirus. Ñaar ña nga xamante ni nag dañoo gisoon ay symptômes ci ñoom, dañ leen daal di beroon na niki alxames gi. Ci ëllëg sa itam yeneen ñaari itam ñu daal di leen di ber. Loolu nag moom moo tax niki altine ji képp koo xamante ni nekkoon na ak contact ñeenti joueurs yooyee daañ la saytu. Lim gi ñu war a saytu nag ci altine gi mi ngi toll ci 120 doomu aadama. Ñu wax ci président FIFA bi di Gianni Infantino mi nga xamante ni nag dafa jàpp ni moom président la ba léegi, même bu fekkee sax am na ab procédure pénale goo xamante ni mi ngi koy topp. Ubbi na nag ab l'enquête jëmale ci moom. Lañ koy toppee bokk ci abus d'autorité, violation de secret de fonction ak entrave à l'action pénale. Bu ñu sukkandikoo nag ci instance boobee di FIFA, procédure pénale boobee ñu ubbi ca Suisse du tax ñu tekki ndombal tànk Gianni Infantino. Fi mu nekk nii nag day wëyal di doxal la nga xamante ni moom moo ko war, waaye itam assumer ay responsabilités. Arbitre yu Confédération africaine de football yi nga xamante ni nag ñoom lañu daal di présélectionné ñeel Coupe du monde Qatar 2022 nag xam nañ leen. Bokk na ci Maguette Ndiaye bu Sénégal, Oumar Mohamed bu Égypte, Moustapha Gorbal bu Algérie, Redouane Jiyed bu Maroc, Bamlak Tessema bu Éthiopie ak Jean-Jacques Ndala bu Congo. Ñu jeexaleeg wàllum basketball. Houston, gannaaw ba mu daanee Dallas nag niki démb, dafa daal di daanaat ka nga xam ni moo nekk ca bopp conférence est bi di Milwaukee. Ñaareelu victoire bu Houston boobee nag ca bulle bu Orlando tax na ba ñoom ñu daal di nekk jamono ji ca ñeenteelu place bi. Jamono ji nag waa Milwaukee Bucks il faut que ñu daal di xaarandi tuuti laata ñuy dëggal seen place bu njëkk boobee. Waaye nag bu fekkee am nañu ndam ci kaw Brooklyn niki ëllëg ci talaata ji, ñii di waa Toronto dootuñu leen mën a dàpp.
Soda Thiam, jërëjëf. Mu nekkoon xibaar yi tàggat yaram yi. Dañuy dikk dal kon ci xibaar yi mbas mi di Coronews ak Nafissatou Sylla.
Ca États-Unis nag, lim baa ngi wéy saa su nekk di gën di yokku. Tey ji la nag mu toll ci 58 947 contamination yu bees ak lu ëpp 1100 nit yu ñàkk seen bakken. Brésil nag moom daal dina enregistré ci tey ji la 25 800 cas ci benn fan.
Ak 541 nit yu ci ñàkk seen bakken. Réew ma nag daal dina sax wax ni lu tolloog 2 733 677 cas la ñu recensé, 91 104 ñu ci ñàkk seen bakken bu fa jàngoro ji duggee ba negeni si. Lim boobe nag ki ko joxe di gouvernement bi. Président Bolsonaro nag moom jamono ji ñuy wax ak yéen wér na ci jàngoroy Covid 19, waaye soxnaama moom la ñu daal di testé positive. Épidémie bi nag di wéy di xuus bu baax ca Chili, Mexique ak Pérou. Ca Mexique nag moom tey jile ñu ngi xëyee 840 nit yu ñàkk seen bakken ci benn bés ak lu toll 5000 cas yu bees. Ca France nag moom bilan bi ñu mujjee joxe mi ngi toll ci lu ëpp 1300 cas yu yees. Belgique, Allemagne ñoom nag ku ci nekk daal di nga am lu ëpp 400 nit yu amee jàngoroy Covid 19 ci altine ji, waaye nag ca Allemagne nag kenn faatuwu ci ci fan wi ñu génn. Belgique nag moom ñeenti nit dong ci faatu. Portugal foofu ñetti nit yu ci ñàkk seen bakkan lañu fa nemmeeku, waaye cas yu bees yi nag toll nañu ci lu jege 400 nit. Juróom-ñetti nit ñoo faatu ca Italie ak foofe ca Royaume-Uni. Angleterre sax ñoomee ci seen lim bu mujj ñu ngi nemmeeku 744 contamination yu bees. Espagne moom ñaari nit ñoo fa faatu. Ca Russie moom 70 nit fa ñàkk seen bakkan, ñu daal di nemmeeku contamination yu bees mu toll ci 5000 ak lu ëpp 400 nit yu amee jàngoro ji. Corée du Sud moom lundi jëlee ñu daal di fay nemmeeku 23 cas yu bees yu contamination bu coronavirus. Japon tamit foofe jàngoro jaa ngay wéy di dem, 853 cas yu bees lañu fa nemmeeku, waaye nag kenn ñàkku fa bakkanam. Chine tamit waxi nopp, kenn ñàkku fa bakkanam, waaye 43 nit amee nañu jàngoro ji ci benn fan. Inde nag moom foofe lim bi mu ngay wéy di dem ndax daal dinañu nemmeeku 1 807 222 cas yu bees yu ñu enregistré ak itamit 758 yu ci faatu ci jàngoro yi coronavirus. Égypte nag moom ci Afrique daal di comptabiliser 167 nit yu ci amee jàngoro yi coronavirus. Maroc moom 522, waaye nemmeeku na 15 yu faatu ci jàngoro ji di coronavirus. Afrique du Sud nag moom tey jile mi ngi xëyeek 213 nit yu faatu ci jàngoro ji, waaye daal dina nemmeeku lu ëpp 8000 cas yu bees. OMS nag ba fi ñuy wax ak yéen daal dina recensé ci àdduna bi yépp lu ëpp 18 million cas yu coronavirus ci àdduna bi yépp, te sax li nga xamante ne moom mooy limu ñu faatu daanaka jéggi na 695 000 nit yu ci ñàkk seen bakkan.
RFM li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Tiis wi ñu yendoo démb ak tiis wi ñu fanaanoo ñoom la yéene kay xëy yeewoo. Ubbi L'Observateur, Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Medina Baye la ñu yéene kay bi ne moo nelaw démb ci 88 atam ci hôpital général bu Grand Yoff fa la noppaloo. Loolee ginnaaw wopp ju yàgg ju ko tëraloon ba yóbboon ko France mu doon fajo. L'Observateur xamal ñu it ne moom radiyallahu taala anhu Cheikh Ahmed Tidiane Niass moo ne woon ñeenteelu xalifa bu Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass, nitu yàlla, jàmbaari l'islam, royukaay ci tarixa Tidiane, lu bari ci taxawaayam ci diine, ci alxuraanul karim, ci jàmm. Journal L'Observateur xëy nañu ko jukki la. L'Observateur jukkil ñu ci xëta mu njëkk ne ci jamono ji ñu yégee ne xalifa bu Medina Baye nelaw na, booba fekk nañu yëg faatuk président Kenes di Mansour Kama, moom it di ku ràññeeku woon lool ci xeexal privé bi ci Sénégal. Démb ci dimanche ji 2 fan ci ruut ci la génn àdduna. Vox Populi nañu Medina Baye ñàkk na Papa Cheikh, ñeenteelu xalifa bu Cheikh al Islam di Cheikh Ahmed Tidiane Niass làqu na démb ci guddi, ma nga dogee ca l'hôpital général bu Grand Yoff, 88 at ci la tolloon. Vox Populi nañu ci li ko jiitu fekk nañu yëg génnuk àdduna Serigne Moussa Dia mi xalifa bu Mbëlëxe, moom it wàcc na liggéey ci bésub tabaski gi ca la nelaw. Lise ko nañu tabaski ren gi deesu ko gaaw fàtte ndax fa mu gën a mitee fa la malakal mawti dóor ne ci diggante àjjuma, samedi ak dimanche ci la yóbbu xalifa bu Medina Baye, ci la yóbbu xalifa bu Mbëlëxe, ci la yóbbu Mansour Kama, ci la yóbbit góor a ngom bu xel kom baas la. Sénégal ne ko booba fekk na mu jëlal ñu soxna Reine Marie Jaxeer Fay, ñu di ko jooy noppeeguñu, tiis wi ñëw yokk VSD. Tabaski bu mitti te tiis la Sénégal nee nañu moom la ñu dund ci réew mi, juróom-benni kilifa, juróom-benni kàngam, juróom-benni jàmbaar ca waar wa ñu fare woon ñu génn àdduna. Ñu ràññee ci xalifa bu Medina Baye.
Baye, ràññee ci Mansour Kama. Mansour Kama moomee faatu démb, lii Quotidien gise ci beneenub capitaine bu quitté bato bi. Président de la République Macky Sall di seede ci xët mu njëkku lii Quotidien ne militant tigé ci wàllu liggéey ak ci wàllum dialogue social moom la réew mi ñàkk. Grand place ñu secteur privé bu Sénégal ñoo ñàkk icône bu mag. Président Macky Sall, ministre Samba Sy, syndicaliste bi di Cheikh Diop, Mary Teuw Niane, Abdoul Mbaye ak Moustapha Guirassy, ku ci nekk ci ñoom say seede ci Mansour Kama mi ngi ci journal bi. Journal beneen bu mu nekk moom Mansour Kama moo di Enquête dina kay moo xalifa bu Medina Baye, ñoom la Enquête dina kay jagleel xëtamu njëkk, xamal ñu ne ginnaaw Serigne Pape Malick Sy, ginnaaw Babacar Touré, kii def te kenn du ko dindi defati na li ko soob démb. Jëlal nañu Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Medina Baye, jëlal ñu it Mansour Kama. La Tribune nañu tabaski guñul kukk la ñu dund ren ci réew mi ndax kilifa yu fi jóge: xalifa bu Medina Baye, góor ngam xel kompas, Mansour Kama ak journaliste bii di Reine Marie Faye. Ci jamonoy tabaski gi ci la ñu wuyjee sunu borom. Borom bi ak i dogalam, woppi coronavirus ji ak i loraangeem. Journal Le Quotidien nañu feebar baa ngi def ci réew mi lu mu mën, ne 5 weer ginnaaw bi mu fi duggee ak léegi, li coronavirus bi di faat ci réew mi mi ngi bëgg a bari. Libération ne ko bari na bu nuppi. Ñi corona bi rey ci réew mi bi mu fi duggee ak léegi ñoo ngi toll ci 200 doomi aadama ak 9. Ci diggante alxames ak gaaw, juróom-ñeenti net faatu nañu ci Sénégal ndax Covid 19 bi. La Sénégal nañu boole ceekit bi corona bi duggee ci réew mi ak léegi, ñi mu fi jot a laalagum romb nañu 10 000 doomi aadama. Te bu ñu moytul nag, yëf yi nar naa gën a gàll góose. Ne liggéeykati kër docteur yi, mu di les travailleurs de la santé, nee nañu dañuy gerew gerew général suba. Démb ci la ñu tàmbalee toj marché Sandaga. L'Observateur moo ko bind ci xëtamu njëkk. Le Quotidien feelu ko, xamal ñu ne marché bu yàgg bi di marché Sandaga tàmbalee nañu ko toj. Yëf yaak ni mu demee, lii ci journal bi gis moo di histoire buy jeex, ba xamal ñu it ne ñoo ngay daaneel taax ma war koo tabaxaat. Tabax bi dana jël 2 at. Nee na ñu it danañ ci def 70 milliards. Les Échos gis ne gouvernement bi li mu bëggoon ca marché Sandaga ak na mu ko bëggee noonee la amee. Daaneel nañu marché ba te cëw jibul. Ministre urbanisme Abdou Karim Fofana, ni ko Les Échos waxe, da caa jaaree sax feex. Ñi nekk ci fitna dëgg, L'Observateur nee nañu ñoo di jaaykati xar yi, xar yi lambu ci seeni loxo ci tabaski gran gi. Ñu bari ci ñoom ñoo ngi jooye ko ñaxtu ci L'Observateur. Am na ci ñoom kenn ko wax ci journal bi ne ak ci guuta gi ñu tàbbi, bu leen état bi jàppalewul, seen yoonu kaso taxaw na.
Gis. Mamadou Mohamed Ndiaye, jërëjëf. Mu nekkoon yéenekaay yi. Dañuy dikk daal nag ci gis-gis, muy ponk bi jeexal xibaar yi digg njoloor gi ak rajo Futurs Médias. Ponk tey bi nag, ci fàttali rek, 5 weer mbas mi am na ko ci biir réew mi. Ban jàngat lañ ci mën a def? Yan joyanti lañ ci war a def? Loolu mooy ponk yi ñu fas yéene waxtaane ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, nekk directeur bu prévention, nekk itam porte parole ci ministère de la Santé, ànd ci itam ak professeur Cheikh Mbacké Lo, nekk expert ci santé publique. Njëkk ñu nuyu docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu, docteur.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne.
Ñu ànd ci ak Cheikh Mbacké Lo. Ñu ngi lay nuyu, professeur.
Papa Ngagne, ñu ngi lay fay, déwénati.
Fekkeel déwén.
Nga permettre ma rek ma jaale ñaari nit ñi fi jógee ñu am solo ci Sénégal, muy Mansour Kama ak Khalifa Medina Baye.
Jërëjëf. Ñu tàmbale ak docteur. Docteur, ku ne xam na ni 2 fan ci weeru mars la fi feebar bi duggoon. Tey jii la 3 fan ci weeru août. Kon ñu jàpp ne 5 weer jàngoro ji nekk na fi. Jaadu na nag ñu xool bilan bi, maanaam saytu ko, xool. Boo ñu doon tënkal, lan nga ñu ci mën a wax? Yan jéego la jàngoro ji def, waaye itam yan jéego la gouvernement bi def ci xeex ak moom, ak askan wi itam, ñoom itam yan jéego lañ def? Nan nga ñu ci mën a indil ci bilan?
Jërëjëf Pape Ngagne, xam naa ni bilan dina xaw a gàtt tuuti ci temps bi ñu yore. Di nuyuwaale professeur Lou également. Di nuyuwaale auditeurs yi. Bilan bi, mun nañu wax ne que effectivement mot na 5 weer bi feebar bi, mbas mi duggee ci Sénégal. Mun nañu sax wax ne que pratiquement ñu ngi ci juróom-benneeli weer presque pratiquement, parce que ñun depuis mois de février ñu ngi jot ay alerte, maanaam ci xëy, mais xëy na feebar bi mu ngi feeñ ci pratiquement ci mois de mars, début mars, notamment le 2. Waaye liñ ci mën a jàngat mooy que feebar bi mun nañu wax ne que laal na région yëpp actuellement. Région Sénégal yëpp laal na leen. Te soo seetee département yëpp, ci 45 départements yi, mun nañu wax ne que 38 départements yi am nañ ko. Ci 79 districts yi, mooy maanaam 79 district yi Sénégal, 63, mooy maanaam 63 yi laal nañ leen. Ci malade yi tamit mun nañu wax ne que lu toll ci 10 000 malade ak 386, xëy na lim bi mun na am problème tuuti, mais ñooñu am nañ ci doomu jàngoro ji, te am nañu presque 7000, près de 7000 ou bien 6900 en tout cas, ñi nga xam ne wér nañ ci. Waaye nag am nañu ci génn àdduna. Toll ci 211 génn nañ ci àdduna. Donc soo seetee feebar bi dugg na, am na effectivement niñ ko doon gàttandoo, mooy maanaam Début bi ñu ngi ŋànkoon suñu jëloon suñu mesure yëpp, ñu accès ko ci frontières yi. Waaye bi mu duggee nag aussi, dañoo xam ne que dugg na ci réew mi ba pare, nañ jéem a jël malade yi, topp malade yi ak contact yi. Contact yi ñu leen doon def ci hôpital yi. Non, maanaam malade yi ñu doon dugal ci hôpital yi ak yenn centre de traitement yi. Jël contact yi di leen dugal ci lu mel ni ay centre de traitement extra hospitalier, lu mel ni ay hôtel et cetera. Mais bi mu yàggee aussi, ñu commencé di changer stratégie, di jël malade yi ba actuellement di leen dugal ci centre de traitement, yenn centre de traitement yi. Yenn malades yi ñu nekk ci biir kër yi actuellement, ñi nga xam ne asymptomatique lañ mën a mooy maanaam que yëguñu dara ci seen yaram, lu dul dañoo feebar. Donc affaire bi dafa évoluer, mun nañu wax ne que épidémie bi ak stratégie bi dafa évoluer ba actuellement fi ñu toll tem mooy que affaire prise en charge bi moom moo ne moom moo ci am solo actuellement. Mooy maanaam ñu gën a taxaw malade yi nga xam ne dañoo vulnérable, mooy maanaam ñi nga xam ne feebar bi su leen dalee kat mun na leen sonnal. Mooy ñi nga xam ne ñoo am comorbidité wala seen at yi xaw a avancé loolu. Donc ci boobu période lañ toll ni actuellement, surtout ci prise en charge des cas, pour également lutter contre, mooy maanaam xeex létalité bi, mooy wàññi ñi nga xam ne dañu
Docteur, dinaa ñëwaat ak yow, nga baal ma, mooy li nga junj rek, waxtaanee bilan bi ci waxtu bi dina néew. Loolu moom lu am la, mais dinaa dellusiwaat ak yow. Damay ñëw ci professeur Cheikh Mbacké Lo, muy laaj bi nga xam ne rek moom laa laaj docteur Mamadou Ndiaye. Lan nga ñu mën a tënkal yow ci li nga gis ci mbas mi, jéego yi mu def ak jéego yi ñuy def itam di ko xeex, nan nga ko gisee?
Waaw Pape Ngagne, maa ngi professeur même di nuyu docteur Ndiaye, mais li ma bëggoon a wax mooy man dama gis ne bilan bi am na effectivement côté yu bari yoo xam ne baax na, waaye am na côté aussi yu sooke. Ci bilan bi, li nga xam ne mooy prise en charge, maanaam li nga xam ne mooy toppatoo malade yi, jël leen faj leen, loolu dañuy wax ne am na ay difficultés yu ndaw, maaye bariwul. Ndaxte nag personnel de santé bi, maa ngi ciy profité di leen jaajëfal bu baax a baax. Ndax kat ñi ngi jël malade yi normalement, di fexe ba nga xam ne hôpital yi di ngi teg ay stratégie aussi au niveau du ministère, ba nga xam ne hôpital yi moom vraiment saturation bi ñu doon xaar nga xam ne du ñu mën a am fu ñu jóg dugal malade yi, au moins ñu ngi ciy génn pour le moment. Loolu jaar na yoon, xam nga kooku moom lu baax la ñu mën a wax ne ça va.
Tout à fait.
Si plan traitement bi aussi, chloroquine bi ñuy joxe ñi nga xam ne ñu ngi teel a dem hôpital ñu leen di faj, loolu tamit gis nañ ci ne avancé na bu baax a baax. Parce que ñi teel a dem yëpp, bu ñu leen joxee traitement boobu nga xam ne ñu ngi ko fiy joxe muy chloroquine, azithromycine, gis nañ ne mi ngi joxe ay résultats yu baax a baax. Wante fi nga xam ne moo sooke te moo ëpp njëriñ mooy fi nga xam ne mooy implication population bi. Maanaam communauté bi bokk ci xeex bi. Ndaxte dañu gis ne boo ko xoolee bu baax a baax, nit ñi nga xam ne ñoom ñoo mesure barrière yi nga xam ne, parce que maladie boo xam ne ñëpp xam nañ ne amul lu ko faj, trouvé guñ ko. Mais kon li ci am solo mooy ñu fexe ba nga xam ne duñ ko wàllante. Maladie buy wàllante la. Kooku nag li ñu mën a def yëpp, lépp liggéey bu ñu mën a def mooy fexe ba nga xam ne dañuy dagg chaîne de transmission, fexe ba nga xam ne wàllante bi day wàññeeku.
Mais loolu ndax dina yomb? Professeur, ndax dina yomb ak ñun suñu culture ci Sénégal, est-ce que dina yomb loolu?
Non, du yomb, xam nga du yomb, mënoon na yomb.
Est-ce que mën naa nekk sax la ñuy wax faf?
Waaw, xam nga loo xam ne mosuñu dal. Ñuy wax dëgg rek, lii mosu la ñëw ci réew mi. Loo xam ne nag ñëw na ci réew mi, dafa laaj ñu ni tamit ñu delloo ay réajuster ci suñu comportement. Ndaxte xam nga fi mu ne nii boo seetloo nuyoo, c'est vrai am na ba léegi, mais bari na ñoo xam ne dootuñu nuyoo. Ndaxte maladie bi moo ko laaj. Mais porte masque ak raxas say loxo, mais maladie bi moo ko laaj. Kon nag tey population yi war nañ jàppale ñi nga xam ne tey ñi ngi sonn nekk ci hôpital yi di xeex, war nañ leen jàppale ba nga xamee ne tey loolu day wàññeeku. Te li ma ci mën a xam mooy li nga xam ne mën nañ ko def mooy tey li
Mais professeur, nga baal ma. Boo raxasee sa loxo, nga takk masque, nga dugg ci car rapide, est-ce que loolu jëriñ na dara? Wala nga dugg ci car leneen, est-ce que loolu jëriñ na dara?
Laay ñëw, moo tax ma ne non seulement dañu war a yokk sensibilisation bi.
Waaw, mais sensibilisation comment, yokk ko comment par exemple?
Waaw, fa laay ñëw, Pape Ndiaye, boo ma dégloo rek ma ñëw. Dama ne dañu war a sensibiliser, continuer et sensibiliser ba nga xam ne jeunes yi surtout, nga xam ne ñooy les porteurs asymptomatiques, wax ak ñoom ba ñu gëm maladie bi, ba ñu xam maladie bi, ba ñu nangu ne maladie bi am na. Loolu buñ ci paree nag, ñu appliquer des mesures coercitives, maanaam des mesures yi nga xam ne mooy loi bi li mu wax. Loi bi dafa wax lu leer, loi bi dafa ne dañu war a porter masque ci lieu public yi. Mais nag foofu aussi état war na ci jouer rôle am. Xam nga état mooy jouer rôle am mooy tey ñu fexe ba nga xam ne au niveau des marchés, ba nga xam ne feneen pour lieu public.
Ñu fexe ba nga xam ne nit ñi dinañu respecté li nga xam ne moom moo mën a tax, parce que nag am nga droit yow, bu la neexee bul porter masque, waaye nag da nga am devoir bu protéger nag.
Boo génnee ci lieu public yi, da nga ci am, dafay nekk obligation.
Waaw.
D'accord, dinaa ñëw ak yow, professeur Cheikh Mbacké Lo. Ma dellu ak docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. El Hadj, boo déggee li nga xam ni moom la professeur wax, mooy am na ci lu bëri loo xam ni gàcce ngaalaamal na leen ci, muy ci prise en charge bi, muy itam ci wàllu paj mi, wax na ko, muy niwaakinin bi ak leneen li nga xam ni xeetoo na ak moom, ni ñu koy jëfee, résultat yi mu joxe. Cooxe gi moom dafa jàpp rek ni dafa dem ci wàllu sensibilisation. Ndax loolu itam jàpp ngeen ni yéen foofa dafa am rëcc-rëcc yu ci am?
Dëgg la, Pape, nga li professeur wax exactement loolu la. Pratiquement ñun, feebar bi, comme su dee da doon dox ci ñaar wala ñetti tànk, am na benn tànk wala ñaari tànk yi nga xam ne yooyu tànk commune mooy maanaam askan bi moo ko yore, askan bi moo ci war a taxaw, mooy engagement communautaire. Nit ñëpp xam ne que feebar bi dafa am, parce que soo seetee 6 weer feebar nekk ci dëkk, am ñi nga xam ne sax di sañ wax ne que feebar bi amul. Xam nga ne feebar bi war nañu au moins ñëpp war nañu tënku ne que feebar bi am na déjà. Un deuxièmement, li ñuy wax port de masque, masque bi ci lieu public wala ci ay transport lu mel noonu, lieu public maanaam lu mel ni marché wala xeet boobu nit nekk actuellement ci marché amul. C'est vrai que état bi am na fi nga xam ne waroon na ci gën a taxaw ba foofu gën a nekk obligatoire exactement, mais à la kulli il faut que nit ñi taxaw ci defal xeex bi seen bopp. Xam nga ni suñu foogee ne xeex bi xeexu état bi noonu, nit ki ci boppam am, parce que soo xamee ne yow ci sa bopp da ngay protéger sa bopp. Loolu la. Nit ki soo jëlee sa masque bi nga da ngay protéger d'abord ki nekk sa kanam wala sa ginnaaw wala sa wet, sa ndeyjoor wala càmmoñ, mais yow tamit da ngay protéger wu. Donc il faut que ñun ñu jéem a seet ñi nga xam ne foofu la ñu amee mënin tuuti, ñu jëfandikoo loolu. Ñun am nañu ay kilifa diine, ay kilifa aada, ay autorité politique, ay ñëpp a ci war a dugal seen loxo, parce que réew yu développé yi am nañu ay hôpitaux, am nañu ay machines, mais li ñu seetlu mooy que machines yooyu ak hôpitaux yooyu yëpp dafa doyul. Soo seetee lu mel ni Amérique, Espagne wala Italie wala France dem ba déborder sur le plan prise en charge, ñu xam ne du prise en charge bi mooy maanaam technique bi du moom moo fiy jëlee mbas mi. Mbas mi li ko fiy jëlee mooy taxawaayu nit ñi, ñu dëgër laxasu, ñoom ñëpp ñu ànd pour gën a xeex feebar bi. Ñu xam ko ni ñu ko defee actuellement, ni ko plan ministère de la santé bëggee actuellement, dugal ci ay communautaire, dugal ci ay socio anthropologue, dugal ci ay politique, dugal ci ay religieux, dugal ci ñëpp, ay bien sûr journaliste ak tout le monde ñoo ci war a dugg, Pape Ngagne, pour que affaire yi ñu mun a am mu dellu ginnaaw, ñu mun a séentu en tout cas que feebar baa ngi dellu ginnaaw.
Laaj yu ma la laaj, waaye xam naa ni am na ñaari laaj yu ma la laaj, xam naa ni da nga ko déggul, mais amuloon na ma solo, mais jombul xëy na dinañ amaat occasion bi. May ma ma dem ci professeur Cheikh Mbacké Lo. Professeur, am na loo junju, waaye man dafa mel ni muy sensibilisation bi, muy fi cooxe gi nekk ci xeex bi, foofu moom pexe dafa amul, ndax suñu dund, suñu nekkin ak suñu culture ak suñu aada moo ko dul yombal. Ndax yaakaar nga loolu pexe mën na ci am?
Waaw, mais xam nga loolu, Pape Ndiaye, pexe mën na ci am. C'est vrai, suñu culture, ni ñuy dundee, ni ñuy lekkee ci bool, ni ñuy def yëpp problème la. Wante su fekkee ne maladie bi duggul ci kër gi, bu ñu wàññee ba nga xam ne du dugg ci kër yi, mais bu boobaa du ñu am benn problème. Parce que bu fekkee ne fexe nañ ba nga xam ne transmission bi yegg siwul ci biir kër, maanaam ñu génn ci biti di protéger wu, bañ a wàll keneen, et cetera, et cetera, mais bu ñu ñëwee.
Mais est-ce que yaakaaruloo mesures yi nga xam ni itam état bi dellu nañ ci ginnaaw, loolu dina gën a jafeel xeex bi, ndax mbooloo yi nga xam ne ñi ngi ko doon wax ci yenn bërëb yi ak yooyu, ak dem beeg dikk bi yëpp daanaka ñu teg ko ci suuf, ndax loolu itam dina ko yombal pour yow?
Waaw, Papa Ngagne, xam nga loolu man wax naa ko, nee naa ñun bu doon ñun rek santé, li ñu gënal mooy ñu tëj lépp, dara du bouger. Wante nag réew dafa am nu muy doxee, dafa am ñaari tànk, parce que nit ñi tamit mënoo leen tëj te duñu jub, te tamit mënoo leen ko tëj parce que maladie bi xamoo fan la jëm. Kon nag te ngay obligé. Maintenant nag war nañ fexe ba nga xam ne ubbi bi mu ànd ak ay, comme ni ma ko waxee sànq, ay mesures yoo xam ne day nekk mesure collective, c'est-à-dire ñu continuer nag xool, parce que banques yi, boo xoolee ay banques yeeg yi yëpp dañu wàññi seen loxo. Au départ niñ doon def di joxe gel yi booy dugg di assurer rang bi, am na ñu ko ciy def ba léegi, mais ñu si bari defatuñ ko, parce que tout simplement dañu xool ne nit ñi bàyyeeku nañ. Bàyyeeku boobu nag.
Mais buñ koy def ci banque yi te duñ ko def ci marché yi, ban njëriñ la am?
Moom laa la wax. Moo tax ma ne la banque yeeg marché yi laa boole. C'est-à-dire que dañ ko war a def ci lieu public yi, banque yeeg marché yeeg yëpp, ñu fexe ba nga xam ne Trouver des solutions yoo xam ne nit ñi dinañ porter masque, parce que pédagogie lay nekk. Bu nit ñi gisee ne marché yeeg yëpp ñu koy wane télé bi, gis na ñëpp a ngi porter masque, dana dem ba nga xam ne nit ñi danañ gëm ne lii kat dañu war a porter masque pour génn. Wante bu fekkee ne nag dañu bàyyi ñu seetaan nit ñi aussi, ku ci nekk di dem na nga bëgg a demee. Boobaa maladie bi am na lu yàgg-yàgg sunu kanam, te ragal naa ne dana indi sooxe bu mag a mag ci réew mi.
Professeur, jërëjëf. Ma dellu ci docteur Mamadou Ndiaye, bàyyi ko rek mu bu amee aussi message, parce que ñoom seen message daf ci am solo ci jëm ci askan wi ak sensibilisation.
Jërëjëf Pape Ngagne, merci. Message bi daal mooy que nit ñi nañu gën a farlu ci méthode barrière bi, masque yi ñuy wax, nit ñi nañ ko topp. Nit ñi suñu ñiy dem marché wala ñuy dugg ci oto wala fu nekk, te nit ñi aussi di raxas seeni loxo aussi, loolu aussi ci la bokk aussi. Te nit ki aussi, lépp loo yëg ci sa yaram aussi, na nga gaaw a yëglu ci hôpital. Te nit ñi aussi bàyyi xel ci mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi. Ñi xam ne que war nañ leen sàmm. Xale yi aussi, ñu xam ne que ñoom ñoo gën a mun a war a farlu, maanaam ñu porter masque yi, ñu yore masque yi, jëfandikoo, bañ koo indi ci biir kër yi, parce que ñoom tamit fu nekk la ñuy dugg. Nañu xam ne que ñoom tamit ñoom ñoo war a aar mag ñi. Ñun ñëpp ñoo war a taxaw pour xeex feebar yi. Te aussi association bi yëpp dugg ci, journaliste yi, religieux yi, politique yi ak association.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, nekk directeur bu prévention, nekk porte parole itam bu ministère de la Santé, professeur Cheikh Mbacké Lo, nekk expert ci santé publique. Ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon gis-gis di ponk bi jeexal xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Ci technique bi Aliou Ba moo ci nekkoon, ci waxukaay bi Pape Ngagne Ndiaye. Ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaay xibaar bu ci àllande. Jërë ngeen jëf.